Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex saadatu daare ne ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént di yuuxu. Bari na ñu muy dal wala bokk ci sa biir njaboot wala sa xale yu mel noonu. Gént di yuuxu nag, rab da koy def lu bari, saytaane da koy def moomit lu bari, musiba muy dikk moomit mën na koy def, mbugal mën na koy def, ku ñuy dànkaafu mën na koy def, lu ñuy wax def def te mooy liggéey mën na koy def. Bari na ci ñoo xam ne ci gént dañuy gént ñu leen di dàqe. Loolu nag mën naa nekk ay njuuma, ay nit ñu lëndëm nga xam ne doo xàmmee seen kanam, wala sax ñu soppaliku ay rabi àll, moo xam xaj wala mbaam wala nag yu mel noonu. Benn ñu lay dàqe ci gént gi ba jàpp la, wala boog bu dee xaj mu màtt la wala yu mel noonu, ñu lay fitnaal ngay yuuxu ba yeewu, wala sax ñu lay jommal, wala nga gént mbooloo mu ñu koy def, wala sa doom wala ku la jege wala yu mel noonu, rab da koy def. Gént yu yuuxu it saytaane da koy def, mooy deel miim ku ñuy tooñ, ñu ñuy tooñ. Ñaare bu fekkee dañ la jekko jekku ba jekku la ba nga xam ne yóbbu nañ saw fit, ba saa yoo gëmmee bët da ngay gis loo ragal, nga gént di yuuxu ba yeewu, wala sax lu mel noonu. Bu dee xale it da koy def, lu mel ne umu sibyaan. Bari na ci xale yoo xam dañuy tiit ci nelaw di jooy, wala dañuy tiit ci nelaw di yuuxu. Loolu xeeti umu sibyaan moo koy def, te mooy ay xeeti rab. Kon na nga xam ne rab da koy def, ku ñuy tooñi da koy def. Ñaare am na lu ñuy tudde takk sareet. Loolu nag li ci gën a bari boroom xam-xam bu ñuy xool xam-xamam te xaj na matu ko, yu mel noonu ñu lay nattu ci gént, fitnaal la, teg la lu diis, wala bokk ñu lay jommal jommal yu mette metti. Loolu ñu tuddee takk sareet, nga xam ne dangay yeewu yuuxu, dangay yuuxu ba yeewu, ànd ak nag coono bu mette mette ngay yëg ci saw yaram. Loolu ñoom li ñuy tuddee takk sareet ñoom dañ koy def. Gént du yuuxu it mën naa nekk musiba muy dikk ci yow wala musiba muy dikk ci sa biir njaboot. Ñu wan la ko ngay yuuxu di tudd diw wala ngay tudd Yàlla wala yu mel noonu ba yeewu. Bu fekkee ne danga gént gis ko xam dafa nekk barsàq, mooy ku faatu, nga gént gis ko mu yuuxu, kooku xamal ne mi ngi ci natt yu mette mette, mi ngi ci mbugal, ñu ngi koy xisaab. Lu mel noonu nag wax naa la ba tàyyi, danga koy ñaanal, defal ko fi daaw. Bu fekkoon ne danga doon listixaar lu mel ni mbir ak mbir mu mën a doon, moo xam ab sëy la, moo xam palaas la, moo xam terrain boo bëgg a jënd la wala kër boo bëgg a tabax, nga gént di yuuxu wala nga gént gis mbooloo mu yuuxu, loolu bàyyil gàllankoor, gàllankoor am na fa. Boo dëgëree bopp ba tàbbi ci it, boo deful ndànk danga mujj yuuxu. Gént di yuuxu it ñaare ku ñuy rëbb ci wàllu baatin ba jekk ko mën na koy def. Masalan bu fekkoon ne danga gént nit ñu fetal ko mu daanu, nga tiit ci gént gi yuuxu, moo xam yow la, moo xam jëmm juñ la wan la rek te xamoo ko, su boobaa Mën naa nekk yow ñu la koy misaal, wala boog nga gént ku ñuy dàqe ba jàpp ko ba yeew ko, nga tiit ci gént gi yooxu, yu mel noonu da koy def. Loolu lépp ku ñuy jekku ci wàllu def-def, wàllu liggéey da koy def. Yow mi nga xam ne dangay faral nag di dugg xalwa ci ay barab, wax naa la ba tàyyi na bari na ci barab yoo xam ne deesu fa def xalwa, ndax ña fa dëkk duñu la ci bàyyi, rawatina bu fekkee nag ay yàqkat yu maga fa dëkk. Lu mel noonu nag mën nga nemmeeku boo tàmbalee rek nga jékki-jékki yooxu benn lalay tiital, mën nga ko gis ci gént, ràññee ko it. Wa illa mën nañoo fëkk sa ruux rek, nga xam ne ruux gi ci boppam moo koy yëg. Bu defee nga jëkk yooxu, nga xam ne yow doo mën a wax la nga gis. Yu mel noonu nag bu xewee ci barab ba ngay def xalwa, soo ko mënee bàyyi moo gën. Kon takk-takk yi mën a mayaat tey ji yu mata jàpp la, yu mata bàyyi xel la, ndax bari na yu muy daje lool, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Kon mbokk mi, ñu ngi lay fàttaliwaat rek ngay woy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci lu koy dundal, bokk na ci it li tax muy yëkkati ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.